Daleen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV Sénégal ci seen actu du jour. Kii di Birame Souleye Diop, di vice président ci biir parti bii di Pastef, di chef groupement parlementaire bu coalition bii di Yewwi Askan Wi, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmal ci candidature kii di Bassirou Diomaye Faye ak mëbëtu waa parti bii di Pastef ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm, ginnaaw ba muy amal ab interview ak waa RFI ak waa France 24. Si li ni mel, kii di Birame Souleye Diop ne buñ sañoon avant le 3 février, kii di Bassirou Diomaye Faye, di candidat bi nga xam ne moom la kii di président Ousmane Sonko tànn ngir mu daal di représenter parti bii di Pastef ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm, kookee ñu daal di koy bàyyi mu daal di commencer campagne électorale comme candidat yépp nuñ ko nama amalee ci réew mi di Sénégal. Waaye ne même bu fekkee ne nguur gi daa bañ a bàyyi kii di Bassirou Diomaye Faye, seen leader bii di président Ousmane Sonko, avant ñu koy denc ci kaso bi, liggéeyoon na lu sabab kii di Amadou Ba, di candidat wu kii di président Macky Sall, fu mu tourné turu kii di président Ousmane Sonko la ñuy gën a yuuxu foofee que turam. Kii di président Macky Sall si wàllu boppam, fu mu tourné ci réew mi di Sénégal, turu kii di président Ousmane Sonko la ñuy gën a yuuxu ko turam. Te loolee lu koy firndeel moom mooy que ne ñooñu fu ñu tourné ñoo ngi leen di sonkoriser si réew mi di Sénégal. Ne li ni mel, leneen lu muy tekki rek moom mooy que ne donte kii di président Ousmane Sonko mu ngi ci kaso bi, waaye cote de popularité am yemewul ak benn cote de popularité politicien ci réew mi di Sénégal. Donc ne kii di président Ousmane Sonko, képp kum désigné ci élection ci réew mi di Sénégal, da ngay gagné élection yooyee. Te ne kii di président Ousmane Sonko daal dina désigné kii di Bassirou Diomaye Faye, te kookee di Bassirou Diomaye Faye dina gagné élection présidentielle 2024 yi ñu jëm ci premier tour yi ak 71% des voix. Ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Ndiaye, di ab juge constitutionnel, di kenn ci juge yuñ dippee les sept sages, ginnaaw ba ko député Wallu yi, maanaam député PDS yi, génnee daal di koy tiiñal, moom ak juge bi ñu dippee Cheikh Tidiane Coulibaly, que ne ñoom ñaar ñooñee ba ñuy invalider candidature kii di Karim Wade, dañaa amaloon seen kaw liñ dippee guerre, maanaam dañ leen a corrompre woon. Loolee moom moo sababoon ñu daal di invalider candidature kii di Karim Wade. Si li ni mel, juge Cheikh Ndiaye ne loolee ñu jëloon daal di koy teg ci ndoddam di ab diffamation, di yàq deram, ne loolee du bàyyi mu sedd. Ba li ni mel sabab na mu daal di porter plainte, daal di koy jébbal procureur de la République bii di Abdou Karim Diop, ngir kooke daal di ibbi benn enquête judiciaire jëmale ci mbir moomee. Ginnaaw li ni mel, kii di Birahim Seck, bokk ci Forum Civil ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci communiqué bi nga xam ne moom la waa UMS daal di fësal. Te si li ni mel ñuy wax que ne benn magistrat du dem biir Assemblée nationale ngir ñu daal di koy déglu foofee. Si li ni mel, kii di Birahim Seck ne waa UMS ba ñuy fësal communiqué boobee di wax que ne benn magistrat warta dem biir Assemblée nationale ñu daal di koy déglu foofee, ne ba ñuy wax li ni mel teguñ ko ci dëgg, waaye tamit teguñ ko ci yoon. Ndax ne ci réew mi di Sénégal ñetti pouvoir lañ fi amee: pouvoir exécutif bi nga xam ne moom la kii président Macky Sall daal di yore, pouvoir législatif bi nga xam ne waa Assemblée nationale ñoom ñoo ko yore, ak pouvoir judiciaire bi nga xam ne magistrat yi ñoom ñoo ko yore. Ne ci réew mi di Sénégal, nu magistrat yi amee droit oolu ab député bu defee lu dul yoon, ne noonee tamit lañ mayee ab député mu oolu ab magistrat bu fekkee ne def na li nga xam ne dëppoowul ak yoon. Ne réciprocité boobee am ci pouvoir yi, ne loolee moom mooy ñoŋal ab démocratie ci ab réew. Ginnaaw li ni mel, kii di docteur Khadim Bamba Dieng yëkkati na ay kàddu daal di xamal patriote yi que ne kii di Bassirou Diomaye Faye, bu fekkee ne nguur gi mayu ko liberté provisoire, daal di koy bàyyi ci kaso bi mu bañ a amal campagne électorale, ne foofee la kii di Bassirou Diomaye Faye di ëppee sens daal di gagné élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Kii di docteur Bamba Dieng ne lu sabab lu tax mu wax li ni mel moom mooy que ne bu fekkee ne nguur gi bañ nañoo may kii di Bassirou Diomaye Faye liberté provisoire, dinañ ko may ñetti mbir. Ne mbir bu jiitu moom mooy que ne kii di Bassirou Diomaye Faye, ay propre militant ñoo koy defalal campagne électorale. Maanaam bu militant mi xamee que ne kookee di Bassirou Diomaye Faye du mën a déplacé wu ndax dañ ko tëj ci kaso bi, ñoom ci seen wàllu bopp ñoom ñooy jël seeni dàll daal di wàcc ci seen propre askan, daal di daagaan seeni baat.
Ne loolee benn la ci mbir yu ñuy may kii di Bassirou Diomaye Faye bu ñu ko dencee ci kaso bi. Ne ñaareelu mbir bu ñuy may kii di Bassirou Diomaye Faye bu ñu ko bañee bàyyi ci kaso bi moom mooy que ne kii di Bassirou Diomaye Faye du am pour àddoog askan wi, maanaam dañ koy xañ mu daal di wax ak askan wi. Te xañ boobee ñu koy xañ mu daal di wax ak askan wi, loolee dina sabab kii di Bassirou Diomaye Faye du juum benn yoon, ndax ku waxul kookee du daal di juum. Ne ginnaaw li ni mel, ñetteelu mbir bu ñuy may kii di Bassirou Diomaye Faye moom mooy que ne thème principal buy nekk ci campagne bi du nekk ay débat d'idées, waaye ab débat d'injustice lay doon, ndax waa Pastef dinañ àddu ci injustice buñ teg ci ndoddam moom mooy di Bassirou Diomaye Faye. Waaye tamit yeneen opposants yi, mu neex leen mu naqari leen, dinañ àddu ci injustice buñ teg ci kii di Bassirou Diomaye Faye ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Ginnaaw li ni mel, kii di Alioune Tine, bokk ci société civile ci réew mi di Sénégal, nekk njiitalu African Center, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci profil bu gën ci candidat yi ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Si li ni mel, kii di Alioune Tine ne premier critère bu ñuy xool ci profilu candidat, ne si li ni mel, 93 candidats yu déposé woon seen dossier yëpp biir Conseil constitutionnel, ñooñee am nañ premier critère boobee te muy xam-xam. Ne xam-xam musta tumuranke ci réew mi di Sénégal. Quatre premiers présidents yu jot a am ci réew mi di Sénégal yëpp, ñooñu gànnaayoo nañ luñ dippee xam-xam. Waaye ne ginnaaw xam-xam, leneen luy gunge xam-xam boobee moom mooy moral. Ne foofee nag la différence tàmbalee di am ci réew mi di Sénégal. Ne bëri nañ lool ay président, ministre ak député yu bëri xam-xam, waaye moral da leen di def défaut. Ne beneen critère bu topp ci xam-xam moom mooy moral, te li ni mel du candidat yëpp nag ñoo ko am buñ waxantee dëgg. Ne ginnaaw moral boobee nga xam ne moom moo jur yërmande ci sa digganteeg sa askan, ba lépp looy def nga jiital leen si, ba yenn saay sax buñ dëngalee doo yónni ay takk der ngir ñu daal di leen di gazé, ndax yërmande ak moral boobee ngay jiital. Ne ginnaaw moral boobee, lu si topp moom mooy que ne chef d'état ci réew mi di Sénégal bu bëggee am ab profil bu baax, warta jiital ab parti, waaye tamit warta jiital ab coalition ci réew mi di Sénégal. Ndax ne ab président de la République bu nekkee président ab parti wala président ab coalition, kookee du mën a tëddee njaaxaanaay, dina jiital ay nitam, te tant que moo ngi jiital ay nitam, kookee du mën a tëddee njaaxaanaay. Donc nu muy gouverner du nekk ab gouvernement bu équitable, ndax chaque jour day jiital ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a jege, te loolee mën na ko def loolu bokkul ak lu nekk yoon. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir.